Boo gisee Ousmane Sonko tontu ko, li tax mu neex nit ñi, lenn la.
Mooy?
Mooy que ni lu mel ni musul am, parce que mbir bu mësaan ne këtt na joon danaan nu ko France gisee.
Wala président jël avion dem fa.
Waaw, comprendre nga. Ñu convoqué leen ne leen ñëw leen, ñu ñëw. Léegi nag am nañ sañ-sañu nga wax, ñu yëkkati sunu kàddu wane ne sunum réew ñun ñoo ko moomal sunu bopp. Moo tax ma ne la indépendance am nañ ko, ñu ngi koy soog a am. Li fi jaaroon yëpp mu am ñoon Wala na Yàlla, bii mooy première bi ñu war a feete nag, musuñu ko am.
Ñu am ko ba koy feete 4.
Non, alaaj nag, yow itam nag, alaaj nag.
Non, musuñu ko am. Wax naa la ne la keroog ne la Non, ñu ngi koy soog a am sama bu indépendance.
Liñ fi feete ay 4 avril nga ñu ngi
Loolu du ay Mooy sunu première indépendance.
Kon bii di ñëw nii mooy suñu.
Liñ doon am yooyu yëpp dañoo nekkoon ci loxoy kii rek, mais am moom nañ sunu bopp, te lépp loo xamante ni da nga koy def, yaa ngi déglu, yaa ngi xool, yaa ngi ñuy kii, yaa ngi loolu, donc mosoo moom sa bopp.
Waaw, ba pare yoon mën a jàmbur. Assane wax na ko léegi yor.